Ay li xew Kaolack laa bëgg ñu seetaan ko, xool leen mbooloo mi.
Mbokki Kaolack, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen félicité yéen waa Kaolack. Njëkk ci félicitation bi waa coordination départementale bi yëpp ak mboolem seen commune yi, seeni coordonnateur, seeni bureau, ñoom ñëpp ñu ngi leen di félicité ci liggéey bu rafet bi ñu liggéey. Yëkkati nuyoo jagleel ko mboolem seen kilifa diine yi nekk fii ci Kaolack, moo xam ku sant Bass wala ku sant Kan wala ku fi toogal sëñ Mountakha Mbacké, mboolem seen ñi fi nekk kilifa diine, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar te fàttewuñu waa jàngu bi. Léegi nag lii dañ doon doxantu pour encourager ci njëndum wala njaayum carte yi. Kon xaarewuñu woon fii mbooloo mu ni toll. Am na nag ñoo xam ne dañuy toog ci télévision yi Ndakaaru di nax seen bopp, naan di nax seen bopp, naan sénégalais yi bàyyi nañu Ousmane Sonko. Ñun de ñëwuñu Kaolack pour def campagne électorale, ñëwuñu fi ci nemmeeku tour, dañoo ñëwoon rek pour encourager leen ci mbirum jëndum carte yi. Ma ciy félicité ñëpp nag. Loolu mooy jox ñaari député yu jàmbaare yi nga xam ne mooy seen député. Kon tout responsable, ñoom Fadilou Keita, ñoom Kilifeu, ñoom sama collègue bi Camara, Mamadou Lamine Ndiaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di félicité.